Audu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte di ànd ak yéen ci seen jotaayu waajal Tabaski. Tey ñi ngi fas yéene waxtaane ci wàllu zikkar yi nga xam ne Tabaski dongu dongu dong moo ko jagoo, waaye Korite taxul ñuy wax, ndax daa am zikkar boo xam ne Tabaski ak Korite ñoo ko bokk. Tabaski ak Korite, zikkar biñ bokk mooy bi ñuy def, bi nit kiy def ginnaaw bu génnee këram ngir dëgmal jullikaay ba, ba keroog muy àgg ci jullikaay ba, continuer di ko wax. Ma ngi koy arrêté ca bu imaam bi ñëwee ba di bëgg a julli, ba nga xam ne dara desewu ko lu dul julli, foofu lañ koy arrêté. Dama ne zikkar googu Tabaski korite ñoo ci yem, mais zikkar bii may waxtaane tey nag, Tabaski dong lañ koy def, ndax dañ koy sàkku ci nit ki mu koy def ginnaaw waxtu julli farata gu ne. Kañ la koy commencé? Ci bésu Tabaski bi, ginnaaw bu jullee tisbaar. Kañ la koy arrêté? Bésu ñeenteel bi, ginnaaw bu jullee suba. Bésu Tabaski bi la koy commencé, di ko jeexal ci bisu ñeenteel bi. Kon boo xoolee bésu fukkeel, bésu 11, bésu 12, bésu 13, bésu ñeenteel bi mooy tombeek 13 fan ci weeru Tabaski, ginnaaw bu jullee suba, foofu la koy arrêté. Waaye nag julli farata gu ci nekk, saa yu jullee ba noppi dana kàbbar kàbbar yooyu. Boo xoolee bés boobu nga xam ne moom la koy arrêté, muy bésu ñeenteel bi, tombeek bésu 13 ci weeru Tabaski, mooy tombeek dernier jour bu nit ñi di am Minan. Waa Minan seen dernier jour mooy tombeek bésu ñeenteel boobu di 13 fan ci weeru Tabaski. Kàbbar yi lan la? Bu ko neexee mën naa def kàbbar dong, allahu akbar dong, nga xam ne day wax allahu akbar ñetti yoon: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mu wax ko ginnaaw julli farata gu nekk, commencé ko ginnaaw tisbaar ca bisu Tabaski ba, jeexal ko ginnaaw jullik suba ca bu ñu tabaskee ba ca ginnaawaati suba ga, muy bésu fukkeel bi ak ñett ci weeru Tabaski, yamook bésu ñeenteel bi ci Tabaskeek bésee ca topp. Kon bu ko neexee allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar rek lay wax. Bu ko neexee nag mu boole kàbbar ak laa ilaha illallah, mu boole allahu akbar ak laa ilaha illallah. Su boobaa nag nii la koy waxe: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Waaw, noonu itam baax na. Kon bu ko neexee ginnaaw julli gu nekk mu wax allahu akbar ñetti yoon: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mooy su fekkee kàbbar rek lay def. Waaye su fekkee dafa bëgg a boole kàbbar ak laa ilaha illallah nag, su boobaa danaan allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Imaam Malik nee na ñaar yi boo ci def baax na, allahu akbar yi kase ak allahu akbar yi ànd ak laa ilaha illallah. Mbokk yi, ma fàttali leen ne ñi ngi koy def ginnaaw jullik tisbaar ci bésu Tabaski bi, foofu lañ koy commencé. Nga continuer nag jullik farata goo defati rek, boo sëlmalee nga def ko, yaa ngi koy jeexale buñ tabaskee ba ca bésu ñeenteel ba, maanaam bisu ñeenteel bi boo limee bisu Tabaski bi ak buñ tabaskee ba ca suba ga ak ba ca ginnaaw suba ga ak ba ca ginnaawaati suba ga, mooy bésu ñeenteel bi ci bisu Tabaski bi, wala nga ne kon mooy bésu fukkeel bi ak ñett ci weeru Tabaski. Mbokk yi, seen chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin, ci seen jotaay bii di waajal Tabaski, fii la leen di tàggoo. Ñi ngi leen di wax ñëw leen bu baax ngeen abonné wu ci seen chaîne bopp bii di Yaatal Xeltu Yin. Ñi ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.